Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, ñu ngi delluwaat di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, di wax ni seen jotaay Alquran temps yi gëj ngeen ko gis, mais nekk ci yitte yi yu tey ak Oustaz Mor Talla, soxna Aminata Seyda Aminata, mu nekk am fii ci Dakar ba chaque vendredi incha Allah. Tey nag dañuy ñëw continuer xissa yonent Yàlla Yusuf comme niñ ko doon defee ak yéen chaque jour. Waxoon nañ leen ni leen dañuy ñëw ci actualité Alquran. Alquran lépp ci ma faratna fil kitaabi min shay, lépp loo bëgg a xam ci Alquran mi ngi ci biir. Ba tax na oustaz dañuy toppal xisas yi nga xam ne moo am ci biir, mu ñëw ñun ci xisatu Yusuf incha Allah. Ñu tolloon ci aaya bi ñuy wax: wa qaala niswatun fi lmadinati imraatul azizi turaawidu fataha an nafsi qad saxafaha hubba. Oustaz, lan ngay nuyu?
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Amar, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la baal ak bu baax a baax, di la ko baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangu suñu jaamu Yàlla, yéen jéggal suñu bàkkaar. Soxna Amina Madame Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar.
Macha Allah, di am mbégte ak kontaan ci toogaat ak yéen, ndaxte Yàlla dogal na ci àdduna nit ñi am na ñu ñuy toogal, am na ñu toog rek kenn nag, waaye am na ñoo ci ñi ñuy toogal la Yàlla xam doy na. Ñun nag bu ñu Yàlla defee tawfeex, ñi ñuy toogandool fii, li ñuy waxtaane moom muy lu jëm ci téere Yàlla bii, loolee dañ cee sant Yàlla subhanahu wa taala. Beneen bi ñu ngi woon ci qissa bu neex, qissa bu am solo, muy jaar-jaaru yonent Yàlla Yuusuf. Bi ñu mujjee waxtaan, ñu ngi nekkoon ci bi ko ndaw si doon sàkku. Yuusufa dafa rafetoon ba rafetaayam jéggi dayo. Ndaw sa ko jëndoon nekkoon yaayam, nga xam te ne nii moom moo ko adopté woon, mu màgg ci kanamam, mujj ko bëgg. Ndeysaan, taaru Yuusufa, rafetu Yuusufa moo rey njureel ga. Am na, est-ce que dégg nga? Xam nga ndaw si daf ko jëloon jàpp ko comme doom, jàpp ko comme doom. Mais bi Yuusufa màggee, taaru Yuusufa rey na la ndaw sa doon woote naan kii may yaayam, ndaxte ndaw si doom la ko jàpp woon. Yaa ngi dégg, rafetaayu Yuusufa rey na xool njureel ga, nga war ni kon njureel ga doon dëgg au fond. Sentiment moo dugg, mbëggeel moo dugg. Yaa ngi dégg, dafa am doole. Ah, defe naa dund nga ko. Ndeysaan, macha Allah, yal na Yàlla barkeel. Kon loolu am nuyoo la woon rek incha Allah. Tey nag dañuy ñëwaat ak yéen ci beneen phase bu gën a neex ci saar yi. Alxuraan nag ni mu ko nettalee ak jaar-jaar gi ni mu demee, incha Allahu dinañ ci ñëw leeral ko, te mooy laaya jooju nga wax: wa qaala niswatun fil madinati imraatul azizi turaawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba inna la naraha fi dalalin mubin, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, ustaz, barakallah. Ginnaaw bi yow tamit ba duggee sa bëggee mu mel ne Madame Ndiaye, lan ngay nuyoo mbokk yi?
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nuy nañ leen bu baax a baax, yéen ñiy teewlu jotaayu Alquran, di leen dalal ci seen émission.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu comme ni ñu ko defoon bii passé. Oustaz, waxoon nañ la ni la émission bi chaque jour bi waaj a jeex dañuy am question boo xam ne day jëm ci wàllu actualité. Xam naa tey dinañ ñëw ci actualité du jour bi. Rappelé ko rek mooy li nga xamante ni chaque jour dañ koy dégg, muy wor. Doomu aadama yi léegi dañoo mën wor. Da ngay jékki gis nit benn groupe génn dem fële, nga gis koo xam ne day jóg jàpp fële. Après dinañu wax loolu lan la ci lislaam wax ak lan moo tax wax ak yan conséquences moo ci mën a fekk. Kon bu ko defee ñu commencé aaya bi, oustaz, wa qaala niswatun.
Wa qaala niswatun fil madinati. Xam nga bii passé ñu ngi nettali ni ndaw si dafa teg dil Yuusuf. Daf ko dugal, wax nañu fi mu ko dugal, tëj na sept bunt, juróom-ñaari bunt la ndaw si tëj, dugal fa Yuusuf. Daañu ne ko ay nañu njaaloo. Waaw, xëy talaat, loolu la ko waxoon, ni ko xëy talaat. Man par saa su ma nekkee ci internet bi dégg xale yi jigéen ñi yeeg gars yi nekk fa di jël waxal laqatil abwaaba, yaa ngi dégg, di ko jàng ren ñi xam ne aaya bi dëgg dëgg la. Yaa ngi dégg, Yàlla nee na ndaw si tëj bunt yëpp, te ndaw si daa bàyyi ba jëkkër ji génn pour wan ne la tamit woor yàgg na woor bi ñu war a waxtaane tey. Ndaw si daa bàyyi ba jëkkër ji génn, mu jàpp ni jëkkër ji du teel a ñëw, mu daal di teg dil ak waa pare beeg dàq ñëpp.
Daal di dugal Yuusufa fu sori, tëj seen bunt. Moo tax Yàlla wax na ko daal di wa ghallaqatil abwaab, mu tëj bunt yëpp, yëpp la tëj. Daal ni nag Yuusufa la njaaloo. Gis nga foofu li ñu fay jëkk a jàngee, jigéen, xam nga jàppoon nañ benn xadis. Ñu naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ni xadis bu wér ni yéen mu ni jigéen xelam matul. Xelam matul, diine matul. Diine matul, ñu laaj lan moo tax ñu ne Yonent bi nga ne jigéen diine matul. Yonent bi ni jigéen weer wi dina ci toog du julli. Chaque weer dina toog du julli, da ngay gis mbaax. Kon diine matul. Xelam lu tax matul? Parce que jigéen xolam moo ëpp lu muy déglu ko xelam. Loolu Yonent bi wax du question dafa tuutal jigéen, mais jigéen xolam moo ko ëpp doole. Beneen bi, jigéen bu bëggee dafa am lu ñuy tuddee ak ixra, loolu lay def. Jigéen bu la bëggee daf lay commencé xuy, di la charmer, bu la rombee di wan ay erak, di la di mën naa sangu ba set, solu ba jekk, romb romb seen buntu kër. Mën ngaa génn sax mu xeelu la, ciipatu la, fekk ni yow yaa tax mu jaar. Loolu ci jikko jigéen la bokk. Da lay bëgg ba dof, boo ko rombee mu lay xeelu. Yaa ngi dégg, dañuy bëri ay xeet. Gis nga bu defee loolu nag, di la romb romb lu yoonal, mu sentir ni yow mi mosoo ko sax tooñ, xooloo ko. Boobu gën a bon ci jigéen. Jigéen ju la bëgg nii di def lu nekk te yow faale woo. Gis nga bu jugee foofu nga fa la dem, dafay am ci lu ñuy tuddee al ixwa. Ixwa fa la jëm, mooy léegi dafay defar ay pexe pour nag daaneel la. Ndaw si fa la tolloon nag, dafa def ixra ba sonn Yuusufa, Yuusufa faale ko. Mu daan def ixwa, mu daan di jéem a xool nu mu faqastale Yuusufa. Ca la sàkku ca moom pour ñu njaaloo. Yuusufa daal di bañ. Gis nga keroog wastabaqal baaba. Yaa gis ndeysaan émission bu mujj ba sax, Seyda Amina mu ko ci laajoon lu am solo. Ni ma boo xoolee ci kaw, Yàlla dañuy wa ghallaqatil abwaaba. Tëj buntu yi. Muy buntu yu bari. Ba pare fii mu daal di wax ni wastabaqal baaba, mu njëkkante buntu bi. Loolu moo tax fee muy buntu yëpp, fii muy buntu bi. Parce que si diggante bi, Yuusufa nekkoon na fa doon ko nax, naxtaan ndànk-ndànk, ndaw si di ubbi benn bunt, di ubbi ba mu des benn nag, Yuusufa daal di pëccët daal di daw. Tey jii bu doon gaa yi fii, Yàlla na Yàlla taxaw. Am occasion bu mel noonu, ñu teg loolu occasion lañ koy jàpp. Xale bu jigéen bu rafet, am alal, nekk jabaru buur. Yow nga nekk taalibeem, nekk surgaam, mu woo la pour njaaloo ak yow ngay bañ. Am na ñoo tamit boo leen ko waxoon da nga non, kooku moo kon, kooku moom moo def. Yaa ngi dégg? Mu ngi noonu. Léegi nag bi mbir mi amee, dafa tas ci biir dëkk bi. Xibaar bi daa tas, dafa tas. Mais li gën a yéeme mooy moom ndaw si ay moroomam ñoo ko yëg. Xam nga ndaw si boroom këram du woon mooy buuru dëkk bi carrément. Mais moo toppoon ci buur bi, jàpp koy premier ministre. Yaa ngi dégg? Jëkkër ci. Léegi nag yeneen moroomi ministre yi, seeni soxna, bi ñu yëgee ni Zulayxa da doon sàkku ab surgaam, surga ba bañ, ñu koy reetaan, di ko ñaawal, daal di kii daal mbëggeel gëlëm loo na ko, mbëggeel dofloo na ko. Ñoom ñoo wax loolu. Wa qaala niswatun fil madinati imra'atul azizi turaawidu fataaha an nafsi qad shaghafaha hubba. Wax nañ ni bii moo gën a fort ci mbëggeel. Mbëggeel dafa bari ay façon. Am na al xubbu, am na al ishq, am na al xaraam, waaye bii Yàlla utilisé fii te mooy al shaghaf, nee nañ moo ci gën a fort. Buñ ne diw ñi dafa am shaghaf ci nit, oh, mooy bëgg na ko ba fu mbëggeel yem. Ndeysaan, shaghaf nga jël, ah.
Mais Oustaz, la mooy différence su mbëggeel yooyu nga tudd yëpp?
Waaw, c'est que boo demee ci fiqhu lugha bu benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax as-Sa'alibi, moo ko fay leeral. Yaa ngi dégg, di wax façon mbëggeel yi. Mën ngaa bëgg kenn la, xubbu mën naa am, mooy yaa ngi commencé am ci moom ay sentiment, ay cofeel, yaa ngi dégg. Waaw, léegi nag presque mën nga egg ak moom ci xaraam, al xaraam. Yaa ngi dégg, nga xam ne yow commencé naa la yóbbu sam xel ndànk-ndànk. Comprendre nga? Léegi nag boo demee ba mu dof loola nag, dina def lu yëfi def, mu jaral la ngay jooy ak lu nekk nga dugg ci. Te am na de. Am na, bëgg am na. Yaa ngi dégg, gis nga waaja nee na dama doon jéppi ñi naan dañoo bëgg. Di leen jéppi naan ñi ñoo ñàkk fulla, ñi ñoo ñàkk fayda. Waaye nee na ba ma bëggee, xam naa ne ndekete gars yi ñàkk ñu fulla, ñàkk ñu fayda. Yaa ngi dégg? Waaw, waaw. Mu daal di wax ni yéemu naa sax ci waxte ni dafay dund ba dee te bëggul. Comprendre nga? Léegi, mais saxaf ji nag moom moo ci gën a fort. Saxaf moom bu ñëwee, moom dafay pousser jigéen bi sax, mën naa dem ba fexe Ki mu bëgg. Mooy li ma leen wax sànq, gis nga bokk na ci gàtt xelu jigéen.
Moo nekk ay tuur diwlin ak yooyu.
Ah waaye dégg nga li ma la wax, wallaay am na xoolal du ci amaat. Mooy li ma la wax sànq naan ci xolu jigéen ak xelam. Jigéen mën naa bëgg nit ba lor mbëggeel. Mën na koo pousser ba mu lor ki mu bëgg. Zuleyxa fan la mujjee Yuusuf? Du ko tëj prison, di ko fa dóor. Yaa ngi dégg? Tëj prison. Lan moo ko ko yóbbee? Mbëggeel moo ko ko yóbbee. Yaa ngi gis? Léegi nag bi loolu amee ci la ndaw sa jigéen ñi daan wax ne qad shaghafahaa hubban innaa lanaraahaa fii dalaalin mubiin. Ndaw si daal dafa réer. Yaa ngi dégg, mbëggeel. Waaye waxuñu ko ngir xeeb Yuusuf. Dañ koo teg dil. Jigéen ñi bi ñu waxee nii, bi ko Zuleyxa déggee, ñoom seen biir xamante ne xam na ni ndekete ñii dañoo bëgg a gis Yuusuf. Dañoo bëgg a gis Yuusuf. Moo tax ñu wax loolu. Kii moo ñàkk fulla. Ab surgaam ci kër bu ko ndaw si déggee dana ah damaa ñàkk fulla, xaaral nañ ñëw xool li ma wokk, ah incha Allah rabbi bu ñëwee dina leen xool. Ci la leen nag bi mu déggee wax jooja, falammaa sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an wa aatat kulla waahidatin minhunna sikkiinan wa qaalat uxruj alayhin falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna haasha lillah maa haadha bashara in haadha illa malakun kariim. Bi ndaw si déggee ni jigéen ñi ñu ngi koy ñaawal, lan la def? Dafa jàpp benn date. Waaw, jàpp benn date, benn le 25 décembre masalan, mu daal di leen: damaa am fête sama kër, damaa bëgg ngeen ñëw. Damaa am fête sama kër, bëgg naa ngeen ñëw. Xale yi jigéen daal koy préparé, moroomam yi ñu daal di ñëw ci kër gi. Bi ñu egsee, mu daal di leen di préparé foo xamante ne nii fa la ñuy toog, lalal leen fa laltaay yu macha Allah, yemu ca, tegal leen fa ay njegenaay yu am solo, ba pare daal leen di indil ay paaka, jox leen loo xamante ne dañuy soxlaa lekke paaka. Ndaw si ku muus la, Zuleyxa. Daf leen indi loo xamante ne dafay soxla ñu lekk ko paaka. Ndeysaan, boo demee ci Zilal bu Sayyid Qutb, muy wax ni Égypte yàgg naa am civilisation. Xam nga tey jii dañuy jàpp ni tubaab yi ñoom ñooy lekk ay paaka ak fourchette. Xoolal Alxuraan bi ñu nettali ca jamono Yuusufa, ñu doon lekk paaka. Léegi nag ñun suñu génération bi jàpp nañ ni lekk ay paaka ak ay fourchette yooyu tubaab yee ko. Nga arabe yi lu jëm ci wàllu civilisation, wala sax même bu dul arabe yi, civilisation yàgg na monde arabe. Yaa ngi dégg, Alxuraan nettali nañu ko loolu. Sayyid Qutb moo ngi koy leeral ci Zilal.
Dëgg la.
Léegi ñu daal di dem. Ndaw si ban pexe la def? Indil leen paaka, jox leen lu ñuy lekke paaka. Ba pare nag mu daal di toog ca biir a biir nag, daal di Yuusufa génnal nga servi leen, nga daan leen di jox lu ñu war a lekk. Wa qaalat uxruj alayhinna. Gis nga bi Yuusufa pëllee, fekk ñoom xale jigéen ñi ñu ngi toog. Falammaa ra'aynahu, allahu akbar, akbarnahu.
Allahu akbar.
Dañoo tiit siggi, ndax ñu ngi ko doon xaar. Ñu ngi doon xaar waa xale bi nan la war a mel. Mais bi Yuusufa duggee rek, gi nga xam ne sax fa xubban nga ñu waxoon ni moo wokku ndaw si. Moom yóbbu na seen lépp ñoom. Dafa Yuusufa yóbbu na furu fara ndaw yi, xale yi jigéen seen furu fara la yóbbu. Yaa ngi dégg? Allahu akbar. Akbarnahu. Mooy yóbbu nañ ko fu mu ngand ni noo kii du nit. Wa qattaana aydiyahunna. Wallahi ñuy xool Yuusufa ba fàtte ni ñoom yoroon nañu ay paaka, ñu ngi dagg seen loxo yi ba muy nàcc. Xoolal, di dagg seen loxo yi ba deret ji di siit seen kaw te yëguñu ni dagg nañ seen loxo yi. Di xool Yuusufa. Wallahi azim, aay bi saa mi koy bëgg jàng damay bëgg xalaat waaw Yuusufa nu mu meloon ci taar.
Nan la meloon.
Ay jigéen bu fekkoon sax kenn ku jigéen a dagg loxoom. Mais ñoom ñëpp kenn yëgu ci dara, dagg say loxo ba mu jeex takk. Wa qatta'na aydiyahunna. Ba pare Yàlla li wax gis nga wa qatta'na, dañ koo dogat dogatee seen loxo yi lañ jàpp di ko dagg. Jàpp ni ñoom ñu ngi yor yàpp wi di dagg, ndekete seen loxo la ñuy dagg. Ba deret ji commencé tuuru seen yére. Wa qulna xaasha lillah. Allahu akbar. Xaasha lillah bi maanaa Yàlla nekkul ku tëlee bind lii. Yàlla nekkul ku tële dara. Mooy xaasha lillah. Te bu ñu waxee ci dara Yàlla, Loo xamante ne ni yellul ci Yàlla nga naan ni xaasha lillah. Ñoom xaasha lillahi gi mooy bi maanaam lii de Yàlla rek a ko man.
Wallaay.
Allahu akbar. Waaw, xaasha lillah, ma haada basharan. Kii du nit. Xale jigéen ñi ba tey ñooy wax de. Ñoom dagg nañ seeni loxo, ña nga naan Yàlla ku am kàttan yi bind lii la, kii du nit. In haada illa malakun karim, kii ab malaaka la. Zuleyxa ngay ree fa mu toog. Ñu jékki-jékki rek sant ni ñoom dagg nañ seen loxo, ñu daal di sànni paaka yi nag. Allahu akbar. Waaw, moo tax Zuleyxa instant boobu la ñëw na daan ni leen qaalat fa dhalikunna alladi lumtunnani fiihi. Waaw, allahu akbar. Gis ngeen Amar ñiy jàng way fa dhalikunna alladi lumtunnani fiihi. Alxuraan parensaay da nga fay fekk ay dagg yoo xamante ne dafay tolloog ay way. Lii ne dafa tolloog baxru basit. Yaa ngi dégg comme ni ñu tëggee, comme ki bind burdu, amin tazakkuri jiraanin bisi salamin. Yaa ngi dégg, amin tazakkuri jiraanin bisi salamin qaala fa dhalikunna alladi lumtunnani fiihi. Gis nga dafa tolloo. Yaa ngi dégg, ah xoolal loolu. Qaalat fa dhalikunna alladi lumtunnani fiihi. Ah, Zuleyxaay wax ak ñoom de, ni leen lii de laa daj, lii de ngeen ma doon ñaawale, kii ñii moo taxul ngeen nan damaa ñàkk fulla. Waa Amar, ñoom tey lañu gis Yuusufa daggat seeni loxo ndax taaru Yuusufa. Waa ana Zuleyxa mi dëkk ak Yuusufa di ko gis guddeeg bëccëg suba ak ngoon. Moo tax waaja waxoon ni mbëggeel yëpp, mbëggeel bi ci gën a metti mooy nga dëkk ki nga bëgg te mënoo egg ci moom. Waaw, wa ashaddu ma laqaytu min alamil hawa qurbul habibi wa ma ilayhi wusulu kal iisi fi lbaydaai yaqtuluha dhama wal maau fawqa zuhuriha mahmulu. Nee na coono yu mbëggeel, nee na mbëggeel lépp coono la, mais bi ci gën a metti mooy ki ngay bëgganteel wala boog ki nga bëgg, yaa ngi koy gis guddeeg bëccëg suba ngoon, mu ngi nii sa kanam, mais mënoo cee jot. Mën naa am nee nga ko dama laa bëgg, mu daal di bañ. Mën naa am ay mbokkam dañ la koo bañ a may. Nee na xam nga nan la mel? Comme giléem gu nekk ci désert bi, yenu ndox ba pare mar. Nee na ndox ma ngi ko jege lool, mais mënta naan. Yaa ngi dégg? Ndeysaan ndaw sa loolu la wax. Qaala fa dhalikunna alladi lumtunani fihi wa laqad raawattuhu an nafsihi fastasam. Ndaw say wax ba tey de. Mu daal di leen sàkku naa ko ay yoon, sàkku naa ko, def naa lu ne, mais Yuusufa bañ. Ñoo kii ku dëgër bopp la. Mbokk, prince ay jigéen am fu mu la yóbbu nga rëcc, mu jaaraat yeneen pexe doo rëcc. Moo tax Ghazali wax na ko ci al islam wal awda al iqtisadiya, benn téere bu am solo li wax ci wàllum économique. Dafa wax ni bu la jigéen sàkkoo nga rëcc, boo demee bul bàkku, bul ko bàkkoo de, wallaahi bis mën na laa sàkkuwaat doo rëcc. Waaw, bu kenn rëcc ci njaaloo di ko bàkkoo mukk, wala bul dégg kenn nit ku ci tàbbi nga koy reetaan. Ak loo ragal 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 Yàlla, la ma waaji waxoon benn bis, benn waaye nee na ma ni da ngaa bëgg a nekk wàlliyu, nga commencé tarbiya pour nekk wàlliyu, ba benn bis nga ne da ngay essayer ba xam egg nga wala eggoo, mais ci jigéen nga koy jaare, soo moytuwul di nga daanu. Yaa ngi dégg? Kon mu nekk loo xamante ni lu jara bàyyi xel la. Qaalat fa dhalikunna alladi lumtunani fii wa laqad raawattuhu an nafsihi fastasam. Nee na def naa lu nekk pour sàkku ko, mais dafa bañ, fastasam, mu nekk ku dëgër bopp. Wala in lam yafaal ma amuruhu la yusjananna wala yakuna min as-sagirin. Zuleyxa mooy wax ak jigéen ñi ba tey, nee na leen sàkku naa ko mu bañ, waaye su ko defut dinaa ko tëj, su ko deful dinaa ko tëj, te dina nekk ku mujj wayadi, koo xam te ni dootul tekkeeti dara. Ndax Yuusufa ci palais bi la dëkkoon, daan sol yére yu rafet, daan lekk lu neex. Bu deful nag li ma bëgg, dinaa ko tëj prison, ba pare dina mujj nekk koo xamante ne nii ku wayadee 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 lay doon. Ndeysaan, même boroom xam-xam yi wax nañ, kutubu tafasir yi tudd nañ ni Zulayxa après xarit yi ñoom ñi doon dagg seen loxo, dañoo commencé woon a woo Yuusufa ci biir néeg, doon ko yedd ni ko defal li la sa patron wax, jox ko sa bopp. Ñoom seen jëm bopp. Moo tax qaala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Gis nga li mu wax, mimma yad'unani ilayhi, waxul mimma tad'uni ilayhi.
Yàlla, Yàlla nga ma musal ci li ma ndaw si woo. Mais dañu Yàlla, Yàlla nga ma musal ci li ñu may woo. Parce que xaritu Zulayxa yi dañoo, te loolu day am. Am maar ma jox la ci misaal. Par yenn saa yi, masalan laa la jox misaal. Benn xale bu jigéen masalan bëgg la. Nga bañ. Ay xaritam ñëw ci yow di la wax pour nga nangu.
Pour nga d'accord, waaw.
Pour nga d'accord, yaa ngi dégg. Xarit bu nekk daal di ñëw.
Dañoo bëri pexe.
Yuusufa, xarit Zulayxa, xaritam yu jigéen yi. Keroog ban daggee seen loxo ba pare, ñoom it dañoo dem ci Yuusufa, kenn ku nekk wéet nag moom pour jéem koo wax, pour convaincre ko pour mu wuyu Zulayxa ci li mu koy woo. Zulayxa it xamal leen ni dina ma wuyu ci li ma koy woo force mbaa ma tëj ko. Waaw. Ci la nag Yuusufa wax ni: qaala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilin. Yàlla, soo ma téyewul téye bu dëgër, boo ma seetaanee, dinaa wayadi, dinaa wayadi de. Amar, en tant que prophète, ci lu jëm ci côté jigéen, mu ni Yàlla, Yàlla nag ma gën a téye, wa illaa rek dinaa tarxiis. Ça veut dire que Cheikh Tantawi nee na Yuusufa ak li muy nekk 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 yonent, am na loo xamante ne nii yëfi nit la ci moom.
Wallaahi.
Loola nag mën naa ñëw ëpp ko doole. Moo tax mu ñaan Yàlla, Yàlla daal di koy protéger, daal di koy aar. Yàlla daal ni fastajaaba lahu rabbuhu fa sarafa anhu kaydahunna innahu huwa samiul alim. Yàlla subhanahu wa taala daal di wuyu Yuusufa, ndax gis na ni kii ku dëggu la. Xoolal tey jii jigéen di la sàkku wala prison, nga ne tànn naa prison. Kooku ku dëgër la. Fii bu doon gaa yi président dana ah garaawul. Xam nga ñoo ko fi seetaanandoo fii. Bu yàggut am na benn vidéo bu ñu seetaan. Waa ji ñiy def, ñiy livrer ci kër yi. Mu ni par exemple nga livrer benn kër. Xale bu jigéen bi dugal la ci néeg. Ni la nañ ànd mbaa ma yuuxu. Mais lan la waa ji wax? Nee na ah mais da ngay dóor daal di dem. Comprendre nga? Yaa ngi gis. Gars yi loolu lañ fi nekkee. Yaa ngi dégg, waaye gis nga Yusufa bi njaaloo taxawee ak prison, prison la tànn. Mu daan ni Yàlla bu ma naree def loolu, Yàlla naa dugg kaso. Yusufa moom moo wax loolu: rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Ah, bi loolu amee nag, fastajaaba lahu rabbuhu fa sarafa anhu kaydahunna. Moom Yàlla moomu, innahu huwa samii, mooy buur bi dégg. Dégg na la Zulayxa wax ak la jigéen ña wax ak li Yusufa wax. Al alim mooy ki xam li muy def, dina xam fan lay jaarale jaamam bii di Yusuf ba mu mucc ci ñi nga xamante ni moom moo di pexe ya. Aywa, mu ngi noonu, macha Allah.
Macha Allah. Man balaa ñuy dem ci alxuraan bi sax, dama am benn question, benn remarque bu ma def ci yonent yi. Ku si mosaan a jaaxle, da ngay tàllal sa loxo la Yàlla.
Yàlla, allahu akbar.
Ci ñoo xamante ni Yàlla da leen jéggal seen bàkkaar. Xool: rabbi innahunna adlalna kasiran min annas, faman tabiani fa innahu minni wa man asaani fa innaka gafur rahim. Rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin gayri zi zar'in inda baytika almuharram. Rabbana li yuqima salat faj'al afidatan min annas tahwi ilayhim warzuqhum min asamarati la'allahum yashkurun. Rabbana innaka ta'lamu ma nuxfi wa ma nu'lin. Te ñaan googu dafa mel ni sax ñun léegi ñoo ciy jariñu.
Ñoo ci jariñu.
Ba Ibrahima ba muy ñaan, Nañ ko taxawale.
Ibrahima ñaan. Alxuraan Baqara ba Naas.
Oustaz da doon ñaan ba Abubakar nee na kaala gi wadd.
Kaala gi wadd, mu ñëw yëkkatil ko ko, ndeysaan. Yonent yi dañ daan ñaan.
Amatuñ courage boobu.
Yonent yi dañ daan ñaan, dañ daan ñaan. Bu ñu daan am ay problème yu metti dañuy ñaan. Te xoola fastajaaba gii day ñëw. Fastajabnaa lahu, jàng ko ci Aali Imran. Yaa ngi dégg yooyu yëpp fastajaaba. Yàlla, yonent yëpp Yàlla nettal lañ ci alxuraan Baqara ba Naas yi. Ab yonent bu daan am problème day tàll ay loxoom Yàlla, daal di koy ñaan, Yàlla génne ko ci. Waaye yow doo ab yonent nga ni doo ñaan Yàlla.
Waaw.
Moo tax doy na waar. Aywa, macha Allah.
Lu tax amuñu confiance ci borom bi subhanahu wa taala jaaxal na ma.
Bismillah.
Léegi dañuy ñëw ci aay, incha Allah.
Jamil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Yàlla subhanahu wa taala nee na ba Zulayxa sàkkoo Yuusufa, affaire ba daa mujj a senn, daa di tas. Ba mu tasee, jigéeni dëkk ba, surtout nag ñamu tollool dayo, di ko waxtaane naan ndaw si moom moo ñàkk fulla, ndaw si da doon sàkku li ki nga xamante ne nii moom moo di ab surgaam.
قد شغفها حبا.
Kii day mbëggeel daaneel na ko, kii day mbëggeel ëpp na ko doole ba tax mu def loo xamante ne nii waru ko woon a def.
إنا لنراها في ضلال مبين.
Wax dëgg Yàlla daal, Zuleyxa mii waaye dina, Zuleyxa mii mbëggeel gëlëmal na ko, mbëggeel réeral na ko.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا.
Bi Zuleyxa déggee seeni pexe, xam nga sànq bi may firi, maa ngi naan la ñoom waxuñu loolu ngir naqarlu ak mbon, mais dañ koo wax pour teg dil. Dañoo bëggoon a gis Yuusuf. Moo tax Yàlla, gis nga ci aaya bi la la wax: falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an. Daf leen a invité, daal leen di préparer benn salle bu yaatu, tegal leen fa ay njegenaay, tegal leen fa lépp, ñu daal di toog, daal di soonu. Wa a'tadat lahunna muttakaa.
وأعتدت لهن متكأا وآتت كل واحدة منهن سكينا.
Yàlla nee na bi Zuleyxa woowee xale jigéen ñi ba ñu ñëw ba toog, li mu def mooy mu préparer leen fu ñu toog ba pare, daal di jox ku nekk, jox ko paaka bu ñaw a ñaw a ñaw. Loolu la def, ndax daf leen a jox lekk yoo xamante ne nii paaka lañ koy lekk.
وقالت اخرج عليهن.
Ci la wax nag Yuusufa ni ko: génnal nga dugg ci biir fa jigéen ña nekk. Yuusufa daal di dugg, ndeysaan.
فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن.
Ba Yuusufa duggee, xale yi jigéen yi bi ñu siggee ba gis Yuusufa, dañoo yuux ñoom ñépp, teyuñu ko, ñu daal di yéemu ni kii du nit. Akbarnahu, yóbbu nañ ko foo xamante ne nii ëpp na. Yemuñu ca de, wa qatta'na aydiyahun. Yàlla nee na ñuy xool Yuusufa di dagg, yaakaar ni yàpp wi la ñuy dagg, ndekete seeni loxo la ñuy dagg, mais sentiruñu sax ñu ngi dagg seeni loxo. Allahu akbar.
وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Yàlla nee na xale jigéen ñi tamit ñoo ko waxoon daan ni wax fa dëgg Yàlla, Yàlla daal ndakate tëlewul dara. Wa qulna xaasha lillah, Yàlla daal tëlewul dara, kii daal du nit, xale bii du nit, kii malaaka la, kii moom malaaka la, moom ci malaaka yi Yàlla yi la bokk.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه.
Zuleyxa daan ne leen: ah, mu ngi nii de, kii da ngeen ma doon yedde naan ma ah dangaa ñàkk fullaak xale bi, xale bi daa jar nga koy bëgg ak sab jaam laak yu kenn xamul. Mu ngi nii, yéen tey ngeen ko gis dagg seeni loxo, te man maak moom ñoo dëkk.
ولقد راودته عن نفسه فاستعصم.
Sàkku naa ko, def naa lu ne, waaye xale bi dëgër bopp. Fu nekk jar naa ko foofu pour tëdd ak moom, pour njaaloo ak moom, mais mu daal di bañ.
ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Waaye du ma bàyyi. Zuleyxa wax xale jigéen de moromam ya ni leen du ma bàyyi, bu ñu jugee fii dinaa defaat lu ne pour mu tëdd ak man, te su ko defulee dinaa ko tëj prison, te dina mujj a nekk ko waaye di. Boo xoolee fii dañuy la yusjananna, yaa ngi dégg, wala yakunam mina saaxirin, waxul wala yakunanna, dañuy la yusjananna wala yakunan. Bii nunu tawkit al thaqil, fii nunu tawkit al xafif, parce que moom leer na ko ni bu nee jëkkër ji tëjal mu tëj, parce que Zuleyxa boroom këram dafa bokkoon ci boroom kër yi nga xamante ne ni lu leen seen jabar wax ñu def ko. Xoolal moom ndaw si, moom moo doon sàkku Yuusuf. Jëkkër ji yem na ci, xam na ni moom jabaram ji moo doon sàkku surgaam gi, te teewul nee na daf koy tëj, mais leer na ko ni bu nee jëkkër ji tëjal ma Yuusufa, ñu tëj Yuusuf, te noona lay amee insha Allahu rabbi.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه.
Ndeysaan, yonent Yàlla Yuusufa ba mu déggee ni Zuleyxa mu ngi ci tànki njaaloo ak moom, tegaat ko dil pour tëdd ak moom, wala bu bañaatee nag mu yóbbu ko prison, Yuusufa daa dem jàpp ba seet, julli ñaari rakka, tàllal ay loxoom Yàlla ni: Yàlla, Zuleyxa de mu ngi waaj a ñëwaat, bu ma bañee dina ma tëj. Yàlla, man tànn naa tëj prison, moo ma gënal may séq ak jigéen ju ma daganul. Amar, xoolal, xoolal ñooñu seen gëm Yàlla fi mu tolloon. Te wallahi alazim loolu la islam digle pour wan ni la lu jëm ci jigéen boo xamante ni daganu la, islam daf ko musa araamal ci kaw suuf ngay séq ak moom. Diine yi fi musa jaar yépp dañ koo araamal, parce que lu bon la, lu ñaaw la, lu salte la. Moo tax waaje ba mu ñëwee ci yonent bi ni ko damaa bëgg daal Nga may ma ma nekk jullit, mais njaaloo moom du aram ci man. Njaaloo moom du aram ci man. Yonent bi ni ko: ah, ba nga ko def ak sa bàjjan? Mu ne ko: yonent bi, looy wax nii? Sama bàjjan dinaa tëdd ak moom? Mu ne ko: ba nga ko def ak sa yaay? Mu ne ko: yee, yonent bi, looy wax ni sama yaay? Sa rakk bu jigéen? Waa ji ne ko: yonent bi nag, ñooñ du ma njaaloo ak ñoom. Yonent bi daan ne ko: kon bul ko def bàjjanu jàmbur ak yaayu jàmbur ak sëru jàmbur. Kon nañu xam ni loolu lu musa aram la. Yuusufa ndeysaan moom nee na prison moo ko gënal muy tëdd ak jigéen joo xamante ne nii daganu ko, te moom mooy qaala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay.
وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Ah, yow Yàlla, man Yuusufa maa lay ñaan de, boo ma téyewul bu dëgër, boo ma sàmmul, boo ma aarul, dinaa tarxis de. Ndax kat ak li may doon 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 yonent, nit kase laa. Nit doomu aadama ak lu mu baax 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 baax, nit kase la. Am na yoo xamante ne ni Yàlla moo ñu ko mooñaale, lekk ak naan, ay nalaw ak am bànneex jëmee ci jigéen, ak jigéen am bànneex boobu ñëw ci góor. Loolu Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko mooñaale. Zuyina linnaasi hubbu shahawaati min an nisa, Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax ci Alquran. Léegi nag boo dëgërul dëgg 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 dëgg, ah, mën ngaa tarxiis. Yonent Yàlla Yusuf ak li muy nekk nekk yonent, nee na Yàlla: Yàlla nag ma aar, Yàlla nag ma sàmm, wa illaa rek mën na maa tarxiis. Te bu boobaa kat dinaa bokk ci gaa yi réer, te bu boobaa dinaa bokk ci gaa yi wayadi, dinaa bokk ci gaa yi ngay mere. Ba loolu amee, lu Yàlla def?
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Ba Yuusufa woowee Yàlla ñaan ko, allahu akbar, Yàlla nee na ma daal di koy wuyu, ma daal di koy wuyu, ma daal di jël li nga xamante ne ni moom moo di ak découragé, tàbbal ko ci xolub Zulayxa. Zulayxa daal di xaw a découragé, waaye teewul yemu ca, mu daal di def la nga xamante ne nii moom la waxoon. Yàlla subhanahu wa taala nee na innahu huwa samiul alim, mooy buur bi nga xamante ni moom mooy dégg fa ñuy tege dil yi, dina xam naka la koy yàqe. Al alim mooy buur bi xam lii xew. Moo tax ndeysaan noonu la muccale Yuusufa ci Zulayxa, ba pexe ya Zulayxa doon def pour jéem a tëdd ak moom mujjul am. Waaye nag comme niñ ko waxee, daanaka sax leer na. Waaye nag Yuusufa dem na prison. Loolu mooy nekk suñu baneen daje, naka la demee prison, lan moo xew ca prison ba, ak kañ la fa génnaat. Yooyu yépp insha allahu rabbi alquranul karim nettali ne ko, te dinañ ci ñëw insha allah.
Macha allah.
Macha allah, yàlla na Yàlla barkeel.
Macha allah. Oustaz, première question bi mooy bi passé yaa ngi wax ni Yusuf bi muy génn ci néeg bi, mook Zulayxa, buur bi moo ci yam ak mbokkam ak xale bi. Léegi ñoom nan lañ def ba jigéenu dëkk bi yëg seen problème bi?
Ba affaire bi siiw daal.
Ba affaire bi génn, waaw.
Waaw, wax nga dëgg, parce que suñu émission ba le passé leeraloon nañ ni bi ñu dàqantee, bi ndaw sa dàqee Yusufa, wa alfa yaa sayyidaha lalal baab. Waaw, te wax fa dëgg Yàlla, jëkkër bu bettee soxnaam mu doon njaaloo keneen du ko siiwal. Waaye arab yi dañuy wax ni asirru ida jaawaza snayni fasha. Nee nañ secret bu paasee ñaari nit rek siiw na. Tey jii bu ma wóoloo Amar ba wax ko dara, Amar am na ku muy wóolu pour wax ko. Fi ne Sénégal da ngay gis kenn naan: saay, lii yow rek laa ko wax nag, bul ko wax kenn. Amar it dem ci Amina ni ko: Amina, lii yow ko sa laa ko wax, bul ko wax kenn. Amina dem ca Faatu wax ko ko lay noonu, affaire ba daal di tas. Asirru ida jaawaza snayni fasha. Xam nga mbir mi Yuusuf rek la woon, siiwut ci Yuusuf. Yaa ngi dégg, jëkkër jéet suturaal na ko, mais wax nañ ne dag ya nekkoon ci biir palais ba, surtout am na, bon, boo seetaanee film Yuusufa sax, am na benn maire boo te ne nii moom moo nekkoon ci wetu Zulayxa chaque jour, moo ko daan tegal ay pexe. Même sax jour bi wax nañ ni jour bi ndaw si bëgg a njaaloo ak Yuusuf, moom maire boobu noonu moo dàq xale yi ñu génn palais bi, kenn nekku fa. Moo ko doon tëjal buntu yeeg yépp, ku ñu daan wax Kalimaama, nee na noonu la tuddoon. Yaa ngi dégg? Kalimaama mooma nag ak ka fekkee woon affaire ba, yoroon xale bi ba xale ba waxee, ñooña ñoo seetnal affaire bi. Secret bi daal di commencé tas nag ba mur mujj gi waa dëkk bépp yëg ko. Moo tax li ñu wax rek ni secret daal bu rombee ñaari nit siiw na. Yaa ngi dégg, asirru ida jaawaza snayni fasha. Aywa, mu ngi noonu.
Macha allah, question boobu leer na.
Jamil.
Léegi deuxième question bi mooy La moo tax en général jigéen yu siiw yi ñuy fexalante ci seen biir, comme gis nañ ko comme Zuleyka ak xaritam yi?
Jamil.
Genre bii bi nekkul woon pour ñii, mais pour mu gisoon, pour ñoom ñu gisoon ko la.
Pour ñu gis ko la.
Waaw.
Dëgg la, waaw, laajal nga lu am solo, te loolu sax boo xoolee mu ngi ci falamma sami'at bi makrihinna li nga laaj nii. Parce que boo xoolee ci aaya yi, Yàlla dafa wax ni jigéen ñi bi ñu déggee ni Yuusuf, Zuleyxa daf ko doon sàkk mu bañ, ñoom dañu doon ëyibal Zuleyxa. Ba pare Yàlla ni falamma sami'at bi makrihinna, kon ndekete ñoom pexe la woon. En général jigéen ñi nga xam te dañoo nekk ci kaw, nga xam te ne seeni borom kër ay patron lañ, ñooñu kenn bu ci taraxiisee ñeneen ñi dañ ko koy yéene. Benn ñaareel bi, wallaahi réew moo gis mu yàqu, ñii ma lay wax ni ñoo ko yàq. Boroom alal yi, yaa ngi dégg, ak journaliste yoo xam te dañ leen a jënd, dañu yàq am réew. Boroom alal yi seeni soxna dañuy fiirante seen biir. La koy waral mooy en général lu ci ëpp da ngay gis ñoom ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ci kaw du ñu yem seen biir. Da ngay gis ñi am alal, nga gis kenn mu ànd ak jabaram ñu dem benn barab, moroomam gis ko fa topp jabaru jàmbur. Loolu dañ ko fi gis ñoom seen biir. Looloo waral ba bu ci kenn defee dara, ñoom seen biir dañ ciy kontaan.
Yeneen tew.
Te loolu en général ñi siiw ñëpp da leen di dal. Tey jii ku siiw buñ ko déggalee benn mbir, moroomam ña mu siiwandool ñooña ñoo koy gën a reetaan que sax ñeneen.
Moo tax siiw du jàmmi borom.
Yaa ngi gis, moo tax siiw du jàmmi borom. Moo tax jigéen ñi biñ déggee affaire bi nag, ñu daal koy gën a tasaare, gën a fexe ba tegal Zuleyxa ndëgg sërëx pour jéem a xool Yusufa. Même ñoom it ku ci bëggoon a am accès pour egg ci Yusuf mën koo am. Ay mu ngi noonu.
Macha Allah, boobu tamit leer na. Léegi question bi ñu tëjee rek mooy le fait que Youssouf moom lañ tooñ ba pare, moom la moo nar a subir conséquences yi, genre moom lañ fas yéenee tëj.
Moom lañ fas yéene tëj.
Waaw.
Waaw, xam nga exemple mooy sànq li ma doon wax rek. Borom doole dañuy wax ne kenn du xeex ak moom. Ak borom alal. Inna darahima fil mawatini kulliha taksur rijala mahabatan wa jamala. Waykat ba nee na soo yoree bii, koo xeexal gañe ko, koo bëgg te tëj ko, koo bëgg noppiloo noppiloo ko. Yaa ngi dégg? Fa hiya silaahu liman araada qitaalan, loolu la waa ji wax. Yaa ngi dégg? Nee na daal xaalis boo ko yoree ba pare, li tax nga laaj laaj bi nga laaj mooy lan? Mooy wax naa ko sànq, Zuleyxa dafa nappoon jëkkëram, dafa bokkoon ci jëkkëram ragaloon. Bu ne ko tëjal Yuusufa, day tëj Yuusuf. Looloo waral ba mu wax ni dina ko tëj, muy benn. Waaye lan moo tax Yuusufa dem kaso? Loolu nga laaj nag. Lu tax mu dem? Parce que wax nañ ni Yuusufa bañ ko dugalee ca teen ba, daa bàyyi woon ay mbiram yëpp ak Yàlla. Gisoo fenn fu Yuusufa waxe dara ci biir teen bi, Yàlla génne ko. Ba mu demee ca marché ba, waxul dara, ñu jaay ko. Mais comme que Yuusufa nag fii ci aaya bi da ngay gis ni moom moo ne xaala rabbi sijnu, Yàlla man prison moo ma gënal. Yàlla ne ko ah, comme que prison wala gënal, kaay mu yóbbu la prison. Moo tax ba na xam-xam yi nee nañ Yuusufa bu noppi woon rek daan ni Yàlla daal aar ma ci ñii ba duñ njaaloo ak man, Yàlla dina ko wutal beneen solution. Mais comme que moom moo ni Yàlla ah rabbi sijnu ahabbu ilayya, Yàlla daal koy bàyyi ak prison ba mu daal dem prison. Lan lañ ci jàngate? Mooy boo nekkee ci àdduna, booy ñaan Yàlla bu naan ko ay Yàlla boo ma naree defal lii defal ma lii ak yu ni mel. Man naam la nga naan ko boo ma naree defal lii defal ma lii, loola baaxul ci yow. Yow ñaanal Yàlla aar rek te indil la li gën ci yow, bu ko defee Yàlla subhanahu wa taala indil la ko. Ah ay mu ngi noonu, macha Allah.
Macha Allah, réponse yi leer na. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp.
Amin.
Macha Allah. En tout cas jazakumullahu xeyran, Yàlla Yàlla barkeel xisa bi, am na solo lool. Kon xam naa dañuy dem ci oustaz, actualité de la semaine. Liñ fi jàng, li fi nekk ci actualité nag bëri na, parce que gis nañ fi hôpital boo xam dañ ko war a toj, defaraat ko te kenn amu ci lu la leer. Buñ demee ba Sénégal ñu toll foo xam dañuy toj ay hôpital di tabax ay stade, nit ñi di caaxaan, ñi feebar.
Dagg suufu.
Dagg suufu, waaw.
Hôpital bi di jaay.
Di jaay. Xam nga yooyu tamit dañu waxantee dëgg, nit ñi dañ cee war a wax. Comme ñun ay porteurs de voix lañ. Xëy na waroon nañ ci am ay jàngat yoo xamante ni bii yu bëree bëri la, parce que Le Dantec nekk na hôpital bu yàgg boo xam ni li ci gën a yéeme mooy tubaab yi ñoo fi bàyyi woon. Te man dama seet ni matériel yi fi tubaab yi bàyyi moo fi gën a yàgg ñun yéen tabax. Suñu autoroute à péage sax da ngay jekk-jekk gis bu xar. Tali yi fi yàggoon sax, ranraay yi fi tubaab bi bàyyi woon moo gën a yàgg. Tey boo demee Saint-Louis, tali yi ñu fi defar day dëgër, bokkut ak Sénégal. Léegi fi ñuy ñëw actualité mooy oustaz, dañu gis ni War gi chaque jour day gën di avancer. Yaakaar nit ñi yaakaar la. Man li ma mënta comprendre, damay wax précisément ci homme politique yi. Dangay gis koo xam ne balaa muy dem élection, maanaam balaa muy dem, li muy gëmloo nit ñi ak bu ca jógee 2 jours après du bokk. Léegi war googu, ñaata ndoddu nit nga wor, ñaata personne nga wor, loolu est-ce que dina la jig? Maanaam nga ni nit ñi voté leen ma ci sama tur, opposition laa bokk. Nit ñi voté la, yow avant ñu lay voté waxoo da ngay wor, mais ñu voté la nga wor. Léegi wor googu, oustaz, noo ko jàngate?
Ay siècle, ay siècle ci ginnaaw, xamatuma nag ban at la. Mais daal ëpp na 100 at wala sax ëpp na 500 at. Benn waykat dafa waxoon ni: xaadal wafaau wa faadal xadru wan farajat masaafatul xulfi bayna al qawli wal amali.
Wallahi.
Lu ëpp ay junniy at ci ginnaaw, benn waykat ni woon joxe kàddu ba pare sàmm ko. Ab taw bu wàccoon la, ñiis na, ñiis nekkatu fi. Mbënd mii ngeen di gis nii. Nee na mbëndum wor moom moo judd. Wa faadal xadru wan farajat masaafatul xulfi bayna al qawli wal amali. Léegi nit la muy wax ak la muy jëf comme Yàlla ak yàlli. Ay siècle ci ginnaaw lañ ko waxoon. Ba tey looloo fi nekk. Gis nga nit ñi amatuñ ngor.
Wallahi.
Te li leen ko yóbbee bëgg bii xaalis Ak defar seen àdduna.
kese ak defar seen àdduna.
Mu jaral leen ñuy jaay seen ngor. Nga nax ay nit. Diw mii noonam laa, noonu laa ko mën a waxee.
Waaw kay.
Ba ñépp jàpp ne yow mii noonu diw nga. Ñu ñëw sa ginnaaw, yow nga rocceeku.
Demaat ci diw.
Lan moo gën a bon loolu? Te gis nga xadis bi Yonent bi sax jàngal, wa tawalli yawma zahf. Day dugg foofu.
Yawma zahf, naam.
Xam nga bokk na ci ñi ñuy yóbbu safara bu yawmal qiyaamee. Ñu dem ci xeex, ñu dem ba war a jàkkaarloog noon yi pour xeex ak ñoom, yow nga rocceeku daw. Xam nga Yonent bi neen bu yawmal qiyaamee dañ lay yóbbu safara. Loolu mooy lii rek. Yow yaa ni man mii noonu diw mii laa, damaa bëgg mu jóge fi. Am ñu ñëw ànd ak yow, nga dem ba am doole, nga dem ànd ak kooka. Waaye yow léegi ñi nekkoon sa ginnaaw fu ñu jëm? Lu ñuy wax seen waa kër?
Ba pare da ngay wëlbatiku di leen maanaam tàng xol.
Waaw.
Di tagaat ay baat yu ñaaw si seen kaw yow ñooñu noonu. Bu fekkoon sax da nga koy def, maanaam yow def bi.
Yaa ngi dégg.
Àndut ak ay wax.
Waaw.
Mais da ngay arrogant yow daal.
Mooy li saa njóg waxoon rek keroog. Yow jékki-jékki rek di aalu tax kenn xamul looy aalu.
Waaw.
Mooy wax nga wax jékki-jékki mer.
Kenn saago la, kenn waxu la dara.
Yàlla Yàlla ñaar taxaw.
jékki-jékki di mer. Moo tax war dafa
ala kulli xaal daal war baaxul. Te li ñu gis suñu réew mii, wallahi al azim, jëmul kanam.
Wallahi.
Warante, waxante lu ñaaw, jëfante lu ñaaw. Koo wóolu. Imagineel ni yow kenn yaakaar woon ni diw ak diw ak diw wala diw dina war. Masal nga xëy a xëy jékki-jékki gis loo xamante ne ni yow moom da ngaa toog yéemu. Yàlla na Yàlla taxaw. Man dal wax dëgg Yàlla. Actualité moom lii xew moom da lay gëlëmloo ba yow sax loo war a wax doo ko xam. Mu ngi noonu moo ñu dal.
Parce que nit ñi sax mënoo too xàmme seen visage léegi.
Ah, mu ngi noonu, lahu alfu wajhin ba'dama daa wajhuhu.
Te gis nga oustaz, koo xamul fu mu far, doo mën a ànd ak moom.
Doo mën a ànd ak moom, wallaahi.
Nit ki boo xamul fu mu, maanaam doo mën a ànd ak koo xamul fu mu, ku mu àndal.
Waaw.
Maanaam yow nit ki mënoo ànd ak moom te xamul fu mu far. Te xamul fu mu la jëmee. Mën laa jëme sax foo xam ni la Yàlla xam doy na. En tout cas Sénégal moo nekk réew moo xam ne dafa neex a defar, naqaree réglé. Maanaam réglé ko, il faut nga réglé mentalu doomu aadama yi, teg leen ci yoon.
bopp yi,
Te loolu ñi ko war a def ñoo mënta ànd. Maanaam dañ lay wax day deñ, dañ la koy wax tey, suba mu deñ. Li ma la waxoon ci njalbeen gi rek, man mënuma comprendre nit ñi nga gëmloo leen dara avant élection, ñu jege si ay élection matul 3 jours, nga wëlbatikuwaat ña la voté loon nga day ni xas, di leen ŋàññi, di leen wax ay wax yu arrogant. Jële fa nga doon gis koo xam ne dafa sedd, mën naa toog année année blëm bu doo ko gis mu wax. Mais bu commencé, bu waree rek, maanaam bu transhumé rek, da nga koy gis chaque jour mu def conférence de presse dal ci kaw nit ñi. Te ñami dal seen kaw, ñooñu defuñu ko, waxuñu ko. Amaana sax ñooñu ndombal tànk gam am ñoo ko jox. En tout cas mi ngi noonu, ñu xam ni nguur nguurug Yàlla la, fii lay des. Biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi xalaqa al mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kooku mooy ki xamante ni gëmmul nelawul. Képp koo xamante ni da ngaa way nguur, balaa ngay juddu la la koy def. Sànq oustaz wax na ci aaya bu am solo, Yusuf ba muy dugg sa kaso ba, loolu nattu la pour wanoon ko ni yow di nga am ay jaar-jaar yooyu nettali. Jaar-jaar yooyu bokk na ci di nga dugg kaso. Boo xoolee fii ñi fi nekk ay président ñu bëri sax dañoo jaar ci ay kaso ba pare soo ko génn. Ñu fi nekk, waaw, boroom xam-xam yu mag yi dañoo jaar ci ay kaso.
Ibnu Taymiya ci kaso la génne àdduna. Moo doon wax: as-sijnu min ni'amillahi alayna walakin aksara annaasi la ya'lamun. Bokk na ci xéewali Yàlla yu kaso, waaye nit ñu bëri xamuñu ko. Kon mi ngi noonu, di leen jaajëfal, di wax Oustaz, lan ngay tàggatoo?
Waa, xanaa di am mbégte rek ak kontaante ci émission bi, wax fa dëgg Yàlla. Comme ni ma ko waxee woon ci commencement bi rek, jotaay yëpp a neex, mais jotaayu Alxuraan benn tolloo Parce que téere bi, téere Yàlla nga ni moom ngay toog mu nekk jotaayam, ngeen koy jàngat.
moo ci daax.
Def naa dara dàqu ko. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala defal dégg ak topp.
Amiin.
Bàyyi ñu fi ñu gën a am jot. Yaa ngi dégg.
Amiin.
Ba émission bii nga xam te moom moo di jotaay Alxuraan muy am, yaa ngi dégg, ñu koy jàllale ci ni mu gën a amee, nit ñi di ci kontaan, di nuyu ñu koy topp ñëpp nag, wax fa dëgg Yàlla, macha Allah. Yàlla na Yàlla barkeel, di la jaajëfal, di jaajëfal soxna Amina, macha Allah, Yàlla na Yàlla barkeel. Jazakumullah xeyran.
Macha Allah.
Alhamdulilah, di dolli santaat Yàlla bu baax a baax. Di ñaan rek li fi jub yëpp ñu xam ne Yàlla la, mu def ko yiw, sotti ko ci àdduna bi yëpp. Li fi dëng rek ñu xam ne nit matut, di ñaan jàmm am ci réew mi te mu gën ci ñun. Wasalaamaaleykum.
Macha Allah, mi ngi noonu, émission baa ngi noonu. Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Di leen wax émission Dakar Buzz bi, chaque jour di chaque vendredi di ngeen ko am fii ci Dakar Buzz TV, ànd seeg Oustaz Mor Talla ak Soxna Aminata. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, ba beneen yoon ci beneen jotaay.